Nii une enquête, benn enquête judiciaire wala enquête administrative wala corps de contrôle buñ ni moom Macky dugg na ba ni rubba. Gisaguma ko, mën na am ni am na nag, parce que état tamit di muy fonctionner dafa xaw a yéeme. Dañuy def li ñuy def, togg, ah, scientifique ngi nii, togg ba mu ñor, ba mu ñoree la ñuy doog a xam ne ñor na, ba muy togg kenn yëgul ni mu ngi togg.
Dëgg la de.
Voilà, yooyu yëpp mu ngi ci. Waaye dama ni bu fekkee am na lu mu def lu toll tarafatal ay ni, en tant que président de la République, c'est de la haute trahison. Bu fekkee am na lu mu def, je le mets au conditionnel. Bu fekkee am na lu mu def lu toll ni tarafatal ay ni, waru ko def, parce que des Sénégalais ont fait moins, te am na ñoo xam ñu ngi croupir prison ba tey. Am na ay nit yu fi faatu nag, am na ay nit yu ñu fi ñàkk seen jë yar seen membre, am na fi ay nit yoo xam te ne nii torturé nañ leen, am na ay nit yoo xam te ne nii dañ leen a enlevé, ñu disparaître. Am na fi enquête interne bu am gendarmerie nationale. Yooyu yëpp nañ ci tirer des conclusions, tirer des conséquences.
C'est important.
Man dama xam nga la laa gëm.
Ayca.
Doomu aadama, doomu aadama kese la. Da nga am date boo juddu. Yàlla na yéex, di nga am date, di nga ñu abal, di nga dem.
Ala kulli haal.
Loo fi mën a am ci doole, benn date ngay sentir ni am nga doole, bis dina ñëw sentir nga doole nekkatul ci yow. Loo fi am kattan, bis dina ñëw di nga sentir ni wér-gi-yaram dugg ci na. Noo fi mën a mel, bis dina ñëw ne am na ñu meloon lu ko fi ëpp te jeexal nañ. Kon nit nit rek la mën a doon. Jëmm doomu aadama ak dund doomu aadama pour soxlay doomu aadama yi la. Warokaa nag yor ko def ko moyen boo xam te ni da ngay boddi wala di xupp wala di gaañ wala di rey wala nag di sàcc. Li gën a bon mooy sàcc alalu askan. Am na ko ko wax léegi. Xamuñu lii dañuy public, c'est que nit ñi, li gën a sacré mooy alalu askan wi.
alalu mbooloo
Xoolal tey jii njirim, dañu la alalu njirim kenn du ko lekk.
Dëgg la, charia da koy tere.
Alalu njirim, boo gisee ñu bari ñu ni ku ko lekk di nga ko gis, mais alalu askan moo gën a garaaw, parce que biir askan wi ay njirim a ngi ci, ñeneen ñu dul njirim a ngi ci.
Bu baax.
Ay faqiir ak miskin a ngi ci.
Ñëpp a ngi ci kay.
Ñëpp a ngi ci biir.
Kenn gënu ci.
Nga mën a ñëw fekk 1 milliard, 2 milliards, 10 milliards, 40 milliards, ni ko dóor ko dem sa yoon. Ñu naan déet, nga taxaw doo si conférence de presse naan waaw, xam naa ne def naa ay njaaxum, def naa ay njaaxum, waaw, def naa ay njaaxum nag, waaye j'assume. Tu assumes devant les juridictions. Quand tu es un garçon et tu montres que tu es un garçon, mais fais-le devant les juridictions. D'autant plus que yow ba nga fi nekkee ci sa magistère, posé nga fi ay actes yoo xam ne ay gor traduire nañ leen devant des juridictions. Mais imam Assane, imam Aliou Ndao, man ba tey day ñëw sama bopp bi.
Paix à son âme.
Paix à son âme, yàlla na ko yàlla yërëm.
Allahumma
Moom imam Aliou Ndao, ma ni mais ñii lu leen jot, liñ ko fi accusé lépp, liñ ko fi toroxal lépp, liñ ko fi def lépp, xoolal tey jii fu mu mujjee.
Blanchir.
Et puis voilà quoi, mu mel ni imam Aliou Ndao nekk foon te ay nit a ko fi def. Ñoom lañ jàpp imam Aliou Ndao. Demal nga dëgg regarder le discours de Farba Ngom yi mu doon defal ci imam Aliou Ndao, def ko si ay yeneen i gor. Alors tey moo ñëw ay añam añam añam, waa añam moom ñu ngi taal añ.
Ar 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 ñaam.
Taal ñu leneen loolu añ.
Alors
Léegi nag may terminer foofu, may wax ni man de j'ai du respect pour tous les anciens présidents de la République, parce que nag président de la République fonction bu rëy la, fonction bu am solo la ci dundum réew. Ak nag président lu mu bon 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 bon, nañ nangu nag am na lu mu fi def. Président bu fi jaar am na lu mu fi def. Loolu moom Senghor ba tey nag, ku fi jaar am na lu fi def, même bu fekkee ne am na ñoo xam la ñu yàq. Iblis sax yàq ci diine bi, yàq nañ fi bopp yaxeet. Loolu tamit nañ ko nangu. Ay président yoo xam ne nañ doon, mais ay crime nga koy étouffé, mais ay détournement de deniers publics ngay mange teg sama conc, ñeneen ngi teg seen koll, mais jël ay nit kumba am ndey kumba amul ndey, jël justice bi salfaañe ko ba sax magistrat yi amatuñu woon fi def seen liggéey ni ñu ko war a defee, parce que yaa ngi leen di menacé. Mais ay gendarme ak ay militaire taxaw nekk dans la normalité, ñu ni tey yi dee nañ, kenn ki gisatuñ, gisuñu kooram ba tey. Jabaram da koo naqarlu naqarlu ba uyu ba fekk ci ko. Ay nit def enquête ci loolu. Ma ni nañu waxante dëgg, lu fi waay def, bu ko layoolu fii tamit, ëllëg ci biir dina ko layoo.
Ci lu leer.
Ci lu leer nañ.
Waaw.
Parce que man ni ñu gëmee, ni ma gëmee juddu, avant ngay juddu Lan la woon? Lan nga woon? Da ngaa dee woon.
Dëgg la.
Ba nga juddoo nga xam ne sa àpp a ngi ñëw te bis dina ñëw di nga ko layoo. Ñu dañoo gëm loolu. Te ku dul bàyyi xel loolu, defal lu la neex. Ku dul bàyyi xel loolu, bés penc, defal lu la neex. Ku koy bàyyi xel nag, jàppal ni yaa ngi ci njariñu, yaa ngi ci soxlay askan wi. Ancien président de la République, futur président de la République, actuel président de la République, je pense que nous sommes tous des Sénégalais. Nous devons être épris de paix, de justice, de vérité et d'amour pour notre pays.
C'est important.
C'est très important.
C'est important. Alors.
Abdou Diouf dafa wax lu am solo.
Ay ci maître.
Mu ne ji nga, un président de la République, il doit savoir partir à temps. Mu ne le temps le plus propice mooy savoir partir pendant qu'on vous aime. Un président doit savoir partir pendant qu'on l'aime. Boo xaaree ba nit ñi bañ la, ba nit ñi jéppi la. Dama jox exemple bu ndaw: 2012 ba Ablaye Wade wàccee, ak li mu fi liggéey lépp, ba ñuy traîner son fils dans la boue là.
Tour bu rafet la naroon am de.
Ah, kan moo ñëw? Kan moo ko jàppale? Karim Wade. Ak li fi Ablaye Wade def yëpp. Parce que dafa dem xeex ak Sénégalais à un moment donné. Troisième mandat jaral ka ay nit di faatu quoi. Ah, mu naan ay maa waxoon waxeet. Ñu ne ko diw génn na àdduna, muy dafa mel ni benn feuille morte la bu wat wadd ci garab. Déggoon nga fi discours boobu? Vent yi bu ñu ñëwee, les feuilles mortes s'envolent, nit ay bakken yu rot. Gars yi ne ah, ça ne va pas hein. Ñu ni la Ablaye Wade a perdu le nord, maanaam a perdu la tête. Pourtant li mu fi liggéey lépp def ko ci sacrifice ak envie bi mu amoon te transformer le Sénégal. Bu ñu demee ba doomam ñu mën kaa def li mu def nii, ba tey ji ñu exilé ko. Gisoo Sénégalais bu ko jàppale. Même dem ñëw mu tombeek jamono, benn Sénégalais ñëw ne dafa dañ kaa sàkku xale bu jigéen, mu ñëw takkal beneen Sénégalais bu ñu xam ne kii dafa bëgg réew mi, Sénégalais jóg joxe seen bakkan. Ah, Sénégalais yi xam nañ bëgg nañu réew mi de.
Maa la ko wax.
Xam nañ ñuy jëmal réew
Maa la ko wax, maître, waxtu wee ñu dab. Dañ lay may nga tëjee benn point boo xam ne remerciement la. Mu tukkee ci chef du gouvernement Ousmane Sonko à l'occasion maanaam du baptême bi nga xamante ni moo xew fële ca palais. Njiitum réew mi, son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ci tout tànk gan gi nga xam ne am na ko, mu mel ni daf ko tuddee wéyjur wu jigéenu Ousmane Sonko. Sonko am mbégte lool, daat koy fësal ci ay réseau ngir bég lool ci encore une fois énième sax daanaka feddali kóllëre, cofeel, nu ne la ko qualifié daal ci jëf jooju.
Macha Allah.
Ñu bëgg cee am sa xalaat ci boobu la remerciement tukkee ci ses frères de parti.
Mais du ngénte, du ngénte, gàmmu la.
Ah, donc nekkatul ngénte, gàmmu pale.
Xam nga kilifa yi ñooy wax loolu.
Waaw.
Kilifa bu amee kii.
Waaw,
gàmmu la. D'ailleurs may souhaiter la bienvenue, di dalal gan gi.
Waaw.
Di ko dalal mooy Khady Mosane Faye. Di ko ñaanal Yàlla, Yàlla na ko wér topp. Ñaanal yaayam tamit, Yàlla na ko wér topp. Di ko ñaanal gudd fan. Ah, ni mu nekkee mbégte si président Ousmane Sonko, nekk mbégte si ñi ko jur, Yàlla nekk mbégte si Sénégal. Maanaam ni mu nekkee cadeau, parce que un enfant, y a rien de tel. Cadeau bu Yàlla di jox nit, jox la takkandeer, ni mu ko joxee, Yàlla nekk mbégte si réew mi, Yàlla nekk xéewal gi wàcc si réew mi. Loolu benn la. Ñaareel ba mooy am na lu mu firndeel, mooy ñi doon xaar Sonko ak Diomaye xuloo. Kon ñi nag ay ki Sonko mooy Diomaye, Diomaye mooy Sonko. Ku la tuddee doom, ñu naan déet, mu jël sa waajur bu jigéen tuddee ko doom, ko génn lu gën a rëy jox la ko. Xam nga Sénégal dañoo am taarix, doomam ji taaw la ci soxna kenn, benn soxnaam. Ah, sana ku am soxna di nga am njëkke. Xaj na sunu yaay soxna Khady Ngom mooy njëkkeem xaj na, mais ñun si taarix dañuy wax ne da ngay tuddee si njëkke, mais nga jël ko tuddee ko yaay premier ministre. Dañ ciy sant Yàlla sunu borom, dañ ciy gisaat la Sénégal.
Lan la ñu war a jàngee ci li ci
Dañ ciy jàng d'abord loyauté, jàng ci sincérité, jàng ci kóllëre, kóllëre, waaye nag respect dañ ko see gis. Macky Sall ba mu fi nekkee militant bu am wala ku am ndombal tànk, ku si am doom boo ko tuddee Macky, tuddee nga ko Marème Faye, te ñoom ñëpp ko tuddee si kenn doom. Dégg nga fi may waxee?
Bu baax.
Kon lii exemple la.
Président bu wàcc maaseeg ñëpp, feddali kóllëre, wan na ni Sonko, man mi xeex 10 ans pour nga nekk président, yow nga xeexal ma 10 jours ma nekk président. Wan na ko tamit, rendre na ko hommage. Ki mu ko tuddee tamit suñu yaay Khady Ngom.
Tabarkallah.
Ah, je pense que bokk na si ñi taarix di bind. Moom damay ñaan Yàlla fanam gën a gudd.
Amiin.
Ba mu fekkee njariñu ki ñu ko tuddee nii. Maa ngi koy ñaan Yàlla parce que moom turam dugg na ci taarix, ci témoignage, parce que ay contemporains ñu ngi fi wax ci moom jikko yu rafet, ci jaar-jaar fa mu bokk, fa mu jaar, nekk exemple bu ñu mën a citer ci jigéen, fi mu jaar ak borom këram. Sonko wax na ci lu bari. Ba mu koy wax, waxul woon pour yëkkati yaay ji, da doon wax pour bañ a wane boppam. Sonko ba muy wax loolu, témoignage bu rafet ba mu defoon ci yaayam, ko wax pour wane boppam mooy kan, fan la jógee, amul complexe, amul lu muy tiit, parce que fu baax la jógee, ci lu baax nañ xamal, lu baax nañ ko yar. Pourquoi muy ragal? Ci diine nañ ko yar, pourquoi muy ragal? Dina jëmmal réew mi. Moo tax damay ñaanal Yàlla rek ab sa fay ab sala mooy yaay ji, ah. Yàlla na ko wér topp, Yàlla na fekkee njariñu doomam.
Amiin, amiin.
Di ñaanal nit bu musee bu ganee àdduna, damay ñaanal yi waajur yi prospérité, ñu fekkee njariñ bi, ñaanal xale bi longévité.
Amiin.
Waaye yaakaar bi ñu am ci turandoom ci valeur, Yàlla na ko xale bi am ba am lu raw njort, lu raw suñuy njort ci valeur yooyu.
Allahumma amiin.
En tout cas daal, takkandeer bii daal, Yàlla na nekk ndamal diine, parce que valeur mooy diine. Yàlla nekk ndamal Sénégal.
Amiin.
Waaye Yàlla nekk ubbeeku pour ñëpp.
Amiin.
Nekk ubbeeku pour way juróom bu góor, sama frère Bassirou Diomaye Diakhar Faye, son excellence. Di nit ku baax.
Macha Allah.
Ah, di nit ku baax, macha Allah.
Macha Allah, macha Allah.
Te tuddee na ko daal.
Waaw.
Bu ko tuddee yaayu Ousmane Sonko daal, tuddee na ko Sénégal gépp.
Jeex na loolu.
Waaw, tuddee na ko Sénégal gépp. Kontaan nañ ci bu baax a baax a baax.
Dernier tour de table.
Waaye nag invité ñu ma si laax yi, boo nañ ma invité si laax yi nag.
Amee laax national la de wala Abdoulaye moom?
Ay séeréer la, est-ce que séddoo wuñ ko?
Waaw, dernier tour de table, sa réaction.
Ñaanal, ñaanal, ñaanal gune gi tawfeex ak taysiir rek waaye joram. Vraiment Yàlla dafa leen tawfeex lu bari.
Amiin, amiin.
Et puis ñu fekk njariñ li lépp quoi.
Amiin.
Loolu rek am solo.
Jërëjëf, jërëjëf Ibrahima.
Ah bon, man dama foog ne sax sama soxna la ko tuddee, comme moom it Khady Faye la.
Ah, Khady la
Ah, macha Allah.
Waaye dañ koy ñaanal rek, li Maître Tall wax dafa am solo.
Waaw, wax na lépp.
Ndax ñu ci bëri ñu ngi doon jaxase, dégg nañ fi sax ñu naan pale dañ doon xeex. Mais je vous dis que
Moom dinañ leen invité.
Commissaire rappeur bi.
Mais je vous dis que c'est deux personnes qui se défendent mutuellement. Peut-être avant ñuy accéder au pouvoir, man la première fois bi ma doon ñëw ci le président Sonko, fekk dama xam nga rek li kii doon wax, bëgguñu woon sax dugg ci politique, mais dafa xawoon salte ba amoon envie. Ñu gisee Pastef ak ni mu organisé ak ni muy les discours du président Sonko, ci la suñu genre gi yëpp door a dugg ci politique. Mais dama amoon benn texte bu ma bindoon boo xam ne damay def fonctionnement ni ñu war a def ba war a mun a accéder au pouvoir. Bi ma ñëwee di ko jox président Sonko, mu ne ma dama xaw a xat nii, mais jox ko Diomaye, c'est un gars moom très dynamique te am ku am suivi la. Ko mën a défendre. Ñu ñëwaat réunion mouvement des cadres, il y avait des coordonnateurs qui disaient que ñoom mosuñu rencontrer le président Sonko. Naa man damay jël man moom lu naan li ñuy plaidoyer dama koy wax. Ma ñëw ne Sonko dafa inaccessible ndax y a des coordonnateurs yoo xam ne wax nañ nangam ak nangam, mënuñ koo jot nangam, am na ñoo xam ne nekk nañ ci parti Pastef mosuñoo sax gis Sonko. Mais bi ma pare, c'est le président Diomaye moo ñëw défendre ko ne non, il ne peut pas recevoir tout le monde, dafay am temps bu muy def lii, am temps bu ku dugg ci Pastef da ngaa war a am ngëm-ngëm ne waroo saa xaar sax président bi xam la wala xamul la. Il a parfaitement raison. Après ma ne voilà deux gars yoo xam ne ils se défendent mutuellement. Ba Yàlla tudd lii it mu am ci, dafa nekk lu rafet a rafet. Dafa man bi ma ko dégg daf ma surprendre sax, jàppoon naa ne comme xas naa tuddee le président Sonko rek dootu ci tuddeewaat, mais c'est quelque chose boo xam ne day gën a yokkaat fraternité bi, day gën a wonewaat jàpp bi. Te ay nit ñu baax lañ. Li ñu leen di ñaanal mooy seytaane moom lu baax lu ne lay jéem a yàq, Yàlla bu ci seytaane am wàlla. Te ñi nga xam ne it bëgg nañ loolu, Yàlla bu seen bëgg-bëgg antu. Ndax ñaanal réew mi it mooy fexe ni ñu juboo. Ndax booy bëgg loolu nu bëgg a créer crise la wala bañ Sénégal laa koy jàppee. Mais loo xam ne sénégalais yi luñ war a ñaan la, jàmm sax ci. Tey yaakaar naa ni jàmm ci sax, ndax nit ñu sincère moom bu ñu àndee, même bu gisee bu amee discorde, waxante dëgg lay doon, te dañuy nekkaat ci même pied d'égalité. Souvent dama koy wax dans suñu instance yi, ma ne boo leen di werante sax na patriotique.
Na ko dëgg lal, na waxante dëgg bi lal, après buñ ci paree ñu jàll. Et c'est loolu mooy essentiel bi. Bon, kantaan nag Macky Sall, li nga doon wax ni li Wolof Njaay di wax ne ku moom xar bi nga bàyyi buum bi, xam nga nit ñi comprendre duñu texte boobu, mooy kuy wommat xar nga ñëw ne ko: "Hey yow, kan moom xar mi?" Rek mu bàyyi buum bi rek départ. Day mel ni moomul xar mi, daa mel ni da koo sàcc. Loolu la nit ñi dul comprendre. Loolu lay peut-être loolu lay moom mooy waxaguma ki gaayam naan mu ngi préparer défense am. Daa am lu mu def wala ah maître Tall wala Bu fekkee deful dara kañ li muy préparer défense.
Moo xam.
Wolof danaan fagaroo gën fajo.
C'est son droit.
Ñoo leen di ñaanal daal, xale bi yàlla na ko Yàlla def magum Magum diine, mag boo xam ne Sénégal sax dina am fierté ci moom, ndax boo nekkee quelqu'un boo xam ne yaa ngi défendre Sénégal rek, Sénégal dina am fierté ci yow.
Am na solo.
Yàlla defal ko leen te defal leen jàmm bu baax a baax.
Ñu jeexale ak jëwriñ Diassé, donc xew-xew gi macha Allah de.
Ñuy wax saa su nekk, yal na am gudd fan ak wér.
Amiin.
Barkeel ko. Doon njëriñ ci ay waajuram.
Amiin.
Doon njëriñ ci askanam ak ci Sénégal yëpp ko. Wax ni jëf ji rafet na lool sax, alhamdulilah. Gën na renforcer wëllëre gi ko. Sant rek day gërëm. Jaajëf, mais bàjjenu gox yi nag waroon nañ tasaare laax yi ci dëkk bi. Ah, loolu moo doon yoon bi ko. Ah, maire Pastef yéen yeex yooyu.
Waaw, ngénte national.
Waaw, ngénte national bi non, mais sant ak gërëm quoi.
Tabarkalla, tabarkalla, tabarkalla. Alors defe naa wolof danaa lu duuf ci nag wi xajul ci cin wi. Amoon nañ bëgg te gën a yaatal ndax gan gee am solo, te vraiment ça a été un plaisir encore une fois. Moom maître Abdoulaye Tall, honorable maître Abdoulaye Tall, vraiment qu'on ne présente plus ci réew mi, àndoon ko nag ak chroniqueurs yi yaa ñii. Alors Mass Mboup, ñu ngi lay dolliwaat ñaana, fàttewuñu la vraiment et revient vite. Donc jotaay gi namm nañ la te soxla nañ la. Mass Mboup, duñu fàtte di ko fàttali. Donc Ibrahima Sall, Abdoulaye Mbow, jëwriñ Ndiassé, ki nga xamante ne mooy Ismaïl, ndax it li fi feeñ yëpp dafa am ñu ne ci ginnaaw, les hommes de l'ombre, soldats yooyu. Ñu ngi koy jaajëfal Ismaïl ci coordination bi, rawatina Junior. Donc moom it ñu ngi koy jaajëfal ci taxawaay wi. Kër gi ñëpp ñi nga xamante ni vraiment participé woon nañ ngir yombal jotaay wi. Dinañ leen jox dig daje nag incha Allahu rabbi dimanche prochain ak beneen gan ci yeneen tomb. D'ici là, portez-vous bien. Le programme est en continu sur Sénégal 7. Jaa ngeen jëf mbokk yi, wasalaam.